Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wal miqdaar al azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jàmm Yàlla yi, ñu ngi leen nuyuwaat, kenn ku ne si yéen ak fu mën a nekk, ñu ngi koy nuyu. Ñuy ñëw rek defaat waxtaan ci jamono bu ne ngir leeral xam-xam ak jamono bu mën a nekk. Lépp loo xamante ne islaam jàngale na ko, dafa laaj xam-xam. Islaam bu tuddee yawmul qiyaam, xam-xam la. Bu tuddee bés penc, xam-xam la. Lépp loo xamante ne tudd na ko rek, xam-xam ci boppam mooy firi loolu. Naka la àdduna du tukkee, loolu xam-xam la. Daa am nag tukkite àdduna boo xamante ne loolu du bàyyi ko ci loxo kenn, mu ngi bàyyi ko ci feeñuwaay yi. Loo xamante ne du bàyyi ko ci benn loxo. Loolu danaa ci def ay leeral ngir ki xamutoon xam. Mel ni nag bàyyi biñ bàyyi feebar yi ndaw ndawaan yi ngir mën a jaar seeni garab, mu mel ni loolu gën ci tumal kenn, te wallahi mënoon nañ jël motuwaay boo xamante ne feebar yu bari dafay jeex. Waaye boobaa nag ñi dañeen bari bari, da boobaa nit ki dana fi yàgg yàggaay boo xamante ne dana jéggi dayo. Moo tax ñu bàyyi na feebar yi bari bari yi ñu wóor ñu dee yooyu xamante ni duñ ko tumal kenn. Loolu ci xeetu tukkite àdduna la, waaye loolu bokk na ci tukkite àdduna bu ndaw. Boobaa nag dee yaa ngi ñuy wor fu ne te kenn du ci tumal kenn. Ñu xam xel ne ñu ngi jaay seeni garab di faj nit ñi, samp seen hôpital, te waroon na am xereñ boo xamante ne lu bari mën nañ ko fi jëlee bu mu jeex tàkk. Waaye loolu nag dañ ko utal loo xamante ne rek du ko faj, waaye bés boo ko soxlaa rek bu la daanee nga dem uti ko. Mooy tax feebar yu bari yi ñuy wor mooy faat ñu bari. Loolu yëpp nag dañuy jël rek di ko tumal Yàlla. Mel ni tam yeneen réew yi nag àgg nañ ci yàggaay ak ci alal boo xamante ne lu ñuy deyee sax ñun africains yi, ñoom deyee wuñu ñoonu. Ñoom ëpp si ñoom ñoo ñu gën a gudd fan, ndax ñoo ñu gën lu ñu lekk, gën ñu ay yoon. Yoon yi ñu bari day jël si ñun lu baree bari, accident yi lu mu jël ci ay mbinaafoon kenn xamul nu mu toll. Loolu tam bokk na ci lu wàññi nit ñi. Te ñu bari dañ ko dale Yàlla rek na accident am na, Yàllaa ko dogal, li kenn dogal Yàlla la. Te loolu yëpp suñu nekkin la nga xamante ne bu fekkee ne loolu yëpp dañ ko organiser woon ci kiy dawal ak béréb bu fu muy dawalee ak lan moo tax muy dawal, loolu yëpp war nañ ko seetlu bu baax. Booba tam yoon boobu tam day dana gën a wàññeeku. Booba bu fekkoon ne at mi ci misaal accident dina rey 2000 nit, booba at mi accident lu muy rey sax mën na am du mat 100 nit ci misaal. Façon yu bari ay xeetu lu ñu fi bàyyi la ngir mu mën di jël nit ñi, te loolu nag ñu bari yegguñ ci dara ndax seen xamam agul foofu, te loolu kenn du ko wax, daa kenn duñ si tumal kenn. Am na tam ñoo xamante ne jël nañ adduna bi di ko noté ci ay noté ci ay espace, bi àggee espace sangam nañ xam ne nit ñi dañ bari te war nañ leen a wàññi ngir ñu delluwaat nag ci beneen dundu. Waaye nag benn am na nag benn tukkite àdduna buy ñëwaat, booba nag du bàyyi ko ci kenn, mu ngi bàyyi ko ci diggante ndox mi ak suuf si ak ngelaw bi niki noonu. Ndax dañuy dem ba ci kanam dëkk yëpp dal di daanu màbb, niki noonu tali yi dagg, oto yi daanu, bâtiment yi daanu, niki noonu. Fu nekkoon Fi nekkoon bérébu suuf toxuwaat nekk bérébu ndox, loolu kenn mënu si dara. Waaye du ana amandoo nag si ay dëkk yépp te am si yenn dëkk yi rek mu des yeneen dëkk. Boobaa nag tam fu nekkoon place ndox mi foofu nag suuf si fa lay demaat. Loolu mu ngi ñëw, amul benn sëkk, mu ngi ñëw. Waaye ñoo xamante ne xamuñu dara, topp nit ñi di wax rek, te li ñuy wax dara nañu si ràññewul. Loolu yëpp si xeetu xam-xam la xamante ne lépp dañ koy dee nag delloo ko si xam-xam. Moo tax lépp lu islam jàngale rek xam-xam lañ soxla ngir jaam bi àgg foofu. Nag du doon benn karaama nag xamante ne maqaama nga yor di door di wax loolu, waaye képp ku jiitu rek da ngay ubbeeku, sa xel lay ñaw, sa wax day leer, te lépp looy wax rek kenn mënu ko dindi. Moo tax ma ne bi ñu yaakaar tubaab yi, bu ñu sukkandiku si tubaab yi, bu ñu topp si gannaaw tubaab yi, nañ gëm suñu der bu ñuul bi, nañ deyloo suñu bopp, nañ deyloo suñu xam-xam, xam ne ay borom xam-xam lañ, ñu gëm loolu. Waaw, ba tey rek dañuy jàpp ne xamuñu dara, lépp lu ñu daal rek ñu daw uti tubaab yi yaakaar leen, te lu ëpp si ñoom rek lu ñu daj ci ñu seeni loxo lay bàyyeekoo. Jafe-jafe bi ñu dund muy bàyyi ko seeni loxo ba pare war ba digg du ñuy dimbale. Loolu kan lay jeex? Kan lañuy yeewu? Population boo xamante ñu ëpp si ñoom yeewuñu, amuñu xam-xam. Ñu bari tam ñu boot si ay ginnaaw yoo xamante ne ñooñu yeewuñu si xam-xam, yeewuñu si àdduna. Loolu nag nattu ba xamante ne kenn xamul fan lañ ko Yàlla waxee. Moo tax jaam Yàlla yi, bu leen gëlëm, bu leen tiit, bu leen jàq, bu leen ragal dee, ndax lu bari niñ ko sos ay loxo ngir fitnal àdduna. Waaye nag ñoom dañoo jàpp ne àdduna ni la war di doxe. Waaye loolu nag duñ tuumal kenn. Bu dee da nga tënku si islam nag, nee man jaamu Yàlla la, waaye nag sa ñàkk xam-xam bu mu la jàpp nag, lépp loo seen rek naan li ndogal Yàlla la, Yàlla ko wàcc suñ kaw, ndax Yàlla mere jaam yi, mooy Yàlla bee bari. Jaam Yàlla yi loolu réer la. Tollu nañ ci xamante ne tey tolluwaayu xam-xam la, lenn lu ne day dox, jamono bu ne xam-xam day gën di dox. Moo tax ma ne xaal yi ñu nekk woon si ginnaaw ginnaaw xaal yooyu jeex na. Léegi da ngay def léegi jamono jamono weddi la. Fekkee ne jëfoo si xam-xam, boo jëf ba pare jamono weddi la, soo waxee ba pare jamono weddi la. Amul benn sëkk, du kenn mooy taxaw sa kanam ne waxool li nga wax nekkul noonu, waaye jamono moo lay weddi, ndax dañuy bëgg lépp looy wax rek nga tënku si xam-xam. Moo tax ma ne nañuy ittewoo xam-xam rek, te bu ñu am dara lu ñu ragal. Moo tax yonent bi feeñ waay la si kaw suuf, nekk ko xamat ne moo gën a yeewu ñépp, ndax mënoo jiite lu dangaa nekk ku gën a yeewu ci jamono bi nga nekk ngir woo nit ñi. Waaye buñ la gën a yeewu amul kenn ko mën a jëmale si njub. Moo tax jamono bu nekk nekk si kanam moo gën a yeewu, xelam moo gën a ñaw, gis-gisam moo gën a sori. Loolu ñu ngi leen ko bàyyiloo xel. Lu bare lu bare mooy ñëw si kanam. Tukki yi dana dem ba jeex, demalante bi dana dem ba dakk, bëgg a dem sa du doo ndax nga dem, te duñ ko tere kenn, waaye dootoo am foo jaar ba mën a dem. Ñii danañ jeex takk wàññeekuwaat bu mu des ay kuréel yu néew. Boobaa tukki day jafewaat, lépp day delluwaat nag si njëlbeen ba. Loolu tam amoon na si ginnaaw ginnaawa, loolu fàtte nañ ko. Moo tax ma ne si ginnaaw waxtaan yi doon weesu, ma ne lan moo tax ñu bàyyi ginnaaw Adama wax si kanam Adama, bàyyi nag wax si kanam Adama, bàyyi nag kanam rasulillahi, wax si ginnaaw rasulillahi, si jaar-jaar yi fi amoon, si ay tur, si ay jëmm, si ay feeñuwaay. Te loolu des na ci kanamam. Lan moo tax loolu moom Alxuraan tudd ko? Man loolu xam-xam la boo xamante ne dafa tënku si baatin. Mu mel ni Alxuraan tam daf ñoo maandaloo si baatin, waaye nag topp leen baatin boo xam ko, di ko jàngale tam jàngale boo xamante ne lépp lu teew rek duñu gëlëmal. Moo tax lii bu mu gëlëmal kenn, warul gëlëmal képp ku mu gëlëmal rek, xamal ne bokkoo ci borom xam-xam yi, bokkoo ci borom gis-gis yi. Loolu ñu leen ko bàyyiloo xel bu baax. Bari na jaam yoo xamante ne ñu ngi gëlëmal nit ñi, te ñoo gën a xam mbir mi ne mu tëddee, te duñ dara sax ci islam. Moo tax dañuy demee dañuy foyee xelu jullit ñi, jàpp ne jullit ñi xamuñu dara, jàpp ne jullit ñi yeewuñu. Fekk na jullit ñi ñoo leen gën a ñaaw xel, waaye dañoo booloowul nag, dañoo nangantuwul, nangu woo ki nekk sa kanam, nangu woo jëli beneen xam-xam ngir jëñoo xam-xam boobu. Loolu mooy natt bu ñu dal, taqali ko ba Yàlla tere woon bu leen taqali ko, taqali ko moo nekk suñu diggante. Xoolal suñu réew mi ndam rek ñu ngi taqali ko ni mu méttee, ba képp buy def buy développé xam-xam sax ñuy lay xeex, di la xas, di la tuutil. Kon kan la ñuy dem si kanam? Jama Yàlla yi, moo tax ma ne waxtaan yi weesu lu ma naqari te du ma deñ ni ko naqarlu. Feebar bu mu métti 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 métti, dee lu mu métti métti métti, wallahi waroon nañoo rusloo kale nekk si kaw xamante ne dafa nekk noonu islam. Waroon nañ sax rek Di saxal li nga xamante ne dañ ko sampoon njëkk di feebar amul njëkk de, gisuñ ko si déggin bu fekk am na sax, waaye dañ la ko nëbbu. Ndax waxoon naa leen ne feebar yi ndaw ndaw yi ñu ngi wër, luy feebar yooyu lu ñu rey dañ la ko waxul moo tax. Waaye booba nag feebar boobu duñ ko lim, waaye am na nag lu xamante dañ koy waajal ci ay at, def ko lim bu takku. Lim boobu nag duñ échec mukk si lim boobu. Pexe bu ne dañ ko def ngir am lim boobu, ndax dafa mel ni njiit yoo xam ay njiit yoo xamante ne dafa mel ni ñoom moom li ñuy def loolu kenn ku ne na ko bàyyi xel, waaye duñ tumal kenn. Waaye loolu na tab la rek ci ki ak ki xam ne leen lu ne waroo si nekk dof. Jaamu Yàlla yi si xam-xam lañ tollu. Moo tax maa leen den waxtaan lan si waxtaan yi weesu. Man ne ñetti jamono ñoo fi nekk. Mooy jamono buy ñëw buy dugg si mooy xale yi, ak jamono buy wootee mooy ndaw ñi. Ndax loolu mooy xale ak ndaw, ak jamono buy jeex mooy mag ñi. Moo loolu moo la ñuy fa la ñuy tollu nag. Jamono biy jeex nag mooy ki nga xamante ne dem na fale si 60 at, 70 at dem kaw. Kooku moom jeex na, bu fi nekkee ak bu fi nekkatul jeex na, kooku dellu na. Ma tënk ko nag ci qul a'uuzu bi rabbi naasi, maliki naasi, ilahi naasi. Jaamu Yàlla yi tënku leen ci xam-xam, bu ñu dara gëlëmal, bu ñu dara weddem loo. Bari na ñu weddem tey, bari na ñu jàq, waaye nañu xam ne lu mu metti metti rek buñ tiit. De lu mu metti metti di day bari bari buñ tiit, waaye nañu waajal, nañu jël suñu jumtuwaay. Bu leen yaakaar nguur nag ci lii, ndax dara lañ ci mënul, ndax amuñu jumtuwaay bi, amuñu kattan bi, amuñu alal ji, amuñu mën-mën bi, amuñu xam-xam bi. Ndéem gis nañ ay réew yoo xamante ne ñoom la ñuy yaakaar, ñoom la ñuy dem yelwaani, ñu gis ay dey mati may bari di leen di wor. Ah, ku am xel ku ne war nga am sa lu si loolu. Xam nga ñoom duñ échec mukk si loolu. Ndéem doy war na leen pexe buñ mën, bu fekkee sax dañoo bëgg a échec sax ci Afrique sax, loolu pexe bu ne danañ ko jéem sax ngir lu ñu leen dal ñu. Buñ ko échec tam dinañ am lu leen naqari seen dundu si ay at si kanam rek danañ ko waajalaat, kenn mënu si dara. Ndax ñoom dafa mel ni am na ñoo xamante ne ñooy jàpp ne adduna bi ñoo ko moom, ñoo ko ŋànk seen loxo, ñoo ko tey seeni loxo, lu leen neex ñu def. Waaye fekk na nag daa iman rek am na ko xamante ne waxtu bu ne moo utu jaamu Yàlla yi si baatin. Loolu nag taneef la boo xamante ne jamono bu mën a nekk rek nit ñi am na ku leen gën a mag, kooku nag ñu ko topp tam ñoo gën a magaat. Loolu la jamono di doxee. Loolu nag kenn du si tuumal kenn, waaye boobaa xam-xam te ate rek moo tax. Bu dee loolu am na nag, wootekat bi jamono na moo koy ate ak ñum toppal ñum àndal. Jamono dana leen ate ak képp koy weddi, jamono dana dem wed ate la, ndax moom xolam bañul kenn, yéenu kenn lu bon. Waaye jamono dana ñëw ate nag ngir ki aji weddi, jamono ñëw ate ko. Jaamu Yàlla yi bu leen ragal, mooy ndikku leen dof doflu, nañ tënk xam-xam, teg xam-xam suñ kanam. Waaye dajale boo rek naan zikar leen nangam, leen lu ne dafa am yoon. Zikar dafa am yoonu boppam, julli daa am yoonu boppam, tudd Yàlla dafa am yoonu boppam, leen lu ne daa am yoonu boppam. Waaye joxe ay dog naan wir du leen nangam, wir du leen nangam, loolu dëgg dëgg ah waroon nga nekk yeewu pare di doo def loolu. Waaye yeewoo pare di def loolu, yaa ngi gën a gëlëmal ay nit. Mbir mi demewul noonu, yaa ngi gën a gagloo Yàlla, te mbir mi demewul noonu. Lépp dafa tënku si xam-xam. Jaamu Yàlla yi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.